Ah yee, salaamaaleykum, maaleykum salaam. Tey moom nuyu kaana laa leen di nuyu quoi, yéen a ma gën a xam ndax booy bi lañ indil tey kaanas la quoi, kaana. Ama kii mooy Mame Diarra Sylla, seen Petit Gallé, kii ñëpp a ko xam, kii ñëpp a ko xam. Ay image yi nice nice nice, ay belle photo. Man moom photographe laa waroon nekk quoi. Man moom photographe laa bëgg a jàngee saa bi nii. Wut naa sama caméra ak samay matériel yëpp, wut naa ko. Way instant bi nii photographe laa bëgg a doon quoi. Way su ma gisee ku ma mën a defal formation bi rek, waaye maa ngi ne pare naa, ndax parfois damay gis ci internet bi ay photo yoo xam ne mooy loolu quoi, ay pose nice, ay photo yu nice leer naññe. Way ku am benn appareil photo bu leer naññe rek, buy kii buy dem, maa ngi taxaw quoi, nga wax ma ñaar lay jar. Way ma dem ci job bi laa bëgg a dugg léegi quoi, yéen ma gën a xam. Way ndax photo yi naa si may gis moom mënuma ko muñ quoi, foog mu partagé ko yéen. Jaajëf sama gaay.